صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Rahmaan rahim. Man la docteur Balla Mbacké Mboup, di médecin dëkk fii Sam, nekkoon médecin chef de région, léegi nag retraité, ñëw ubbi fi cabinet médical.
Mën nga ñëw dikkal ci xew-xew bi ak ubbite
Waaw, cabinet médical bi, gannaaw bi nga xam ne liggéey nañ ci administration ba jeexal ci, ci lañ am xalaatu ubbi ko fi fii ci sunu kër ci Sam Jaxate, ngir yombalal paj mi ci diwaan bi nga xam ne fi lañ dëkk, muy Sam Jaxate ak li ko wër. Waaw, loolu mooy objectifu cabinet médical bi. Tey nag la ñuy lancé activités yi, tey lañ koy démarré. Ñu démarré ko par une campagne de consultation gratuite boo xam ne tund yëpp ñi ci soxla paj dañuy ñëw fekk fi ay prestataires. Am na médecin généraliste, am na pneumologue, am na ophtalmo, am na chirurgie dentaire, am na it médecine générale ak infirmier, soins infirmiers ak pharmacie. Nga xam ne lépp lu ñu soxla ci wàllu faj ci fànn yooyu, ñu mën ko cee am. Li nga xam ne soxla nañ ko ca jàppandiwul tey, ñu jox leen rendez-vous beneen bis, ñu woo ay spécialistes ñu ñëw faj leen ci anam yi nga xam ne moom moo gën a jàppandi.
Mën nga ñoo dikkal ci dayoo cabinet médical bi ak ci lan la gën a jëm?
Waaw. Cabinet médical bi moom, pour le moment cabinet la boo xam ne soins de base yi dana ko def toujours. Maanaam gannaaw bi nga xam ne ubbi nañ ko tey, bis yi ñëw yëpp, ku ñëw da nga fa fekk soins de base yi, maanaam da nga fa fekk consultation médecin, da nga fa fekk sage femme, am na accouchement, am na soins infirmiers, am na aussi médicament. Léegi nag ci soins yooyu la ñuy dépister maladies yi nga xam ne soxla nañu ay spécialistes di fi ñëw. Nga xam ne ku am diabète mbaa nga am HTA mbaa nga am cardiopathie, dañ lay dajale, woo nag spécialiste mu ñëw, daal di lay traité fi, defal la bilan, ñu yóbbu ko, ñu traité la, spécialiste di traité. Donc loolu mooy yënda ji: soins de base tous les jours, soins spéciaux sur rendez-vous.
Mën nga ñoo dikkal ci sa waajal cabinet médical bi, ci maanaam ban idée xalaat nga am ba tax nga am?
Waaw, cabinet médical moom, bi nga xamee ne dem naa ba nga xam ne léegi retraite bi jot, laa jàpp ne ab médecin moom warul a retraité. Waaw, ndax mbokk yi, askan wi dañ koy soxla fu ñu toll. Ci laa xalaat nag kon def ko fii ci Sam Jaxate, dana baax ci ñi nga xam ne ñoo fi nekk ak ci tund bi. Donc depuis 3 ou 4 ans maa ngi koy réaliser, di ko def ndànk-ndànk. Bi ma demee retraite nag ci mois de mars 2020, ci laa ko accéléré, jot ci nag ndigalu sëñ Mountakha. Moom moo ma ci gën a ñaax, parce que moom wax toogal ci dëkk bi ca liggéeyal sëñ Touba fii. Bi ko defee ci laa accéléré travaux yi nag ba tey jii pare na sax bu yàgg, commencé woon nañ activité, waaye tey nag dañ def lancement officiel bi, nga xam ne mbokk yëpp dañ koy bokk yëg, ñu defaale aussi promotion cabinet bi. Loolu mooy inauguration, mooy firnde inauguration bi.
Parce que ñu ngi xalaat laaj ni est-ce que du nekk lu cher comme privé ak yooyu noonu, loolu lañ ci wax?
Waaw, privé ku koy def Touba, foog nga def social, ndax xam nañ ne fi ñu nekk nit ñi seen am demewul noonu. Waaye nag xam nga ni ngeen xamee, faj aussi dafa laaj coût. Dañuy wax la santé n'a pas de prix mais a un coût. Am na as tuut soo xam ne faw nga génn ko pour def ko ci, waaye nag danañ ko jàppandil ba nga xam ne ku ñëw mën ci faju. Bañ nañ ko ba sax prix yi ñu fi def fii, buñ ko doon méngale centre de santé la war a doon, ndax médecin fi nekk, ay médecin fi nekk. Waaye prix yi ñu fi def day doon prix poste de santé rek, nga xam ne prix infirmier la. Loolu yëpp dañ koy def pour bëgg nit ñi mën a jot ci paj mi ci anam yi nga xam ne gën naa jàppandi. Waaye nag ñëpp xam nañ ne privé aussi, ku koy def ci Touba gi, foog nga def ci social. Du def privé dur boo xam ne da ngay appliquer ay tarifs yoo xam ne day doon tarif privé, waaye foog nga dugal ci social. Social boobu nag jël nañ ci en compte bu baax a baax. Am na soin de base yi, mooy consultation générale boo xam ne am na consultation médecin, am na consultation infirmier, am na consultation gynécologique boo xam ne sage-femme dina fi am, am na sax dafa tawat moo tax ñëwul, ak accouchement ak suite de couche yëpp dana fi am. Maanaam accouchement bi sax moo ci ëpp doole, ndax gis nañ ne jigéen ñi dañ ko soxla lool ci tund wi, ci foog ñu dem ba sori, am na ñu dem ba Guy Mbind, waaye ñu dem ba Fawzeyni di ko fa wutee. Donc accouchement moom moo ci gën a ëpp solo: consultation gynécologique, consultation prénatale, consultation postnatale ak accouchement ak planification familiale. Yooyu yëpp ay xeetu service la yoo xam ne danañ ko fi amal. Dana am na consultation médecin ak consultation infirmier ak médicament, surtout médicament d'urgence yi. Waaye comme ni ma ko waxee léegi, bu ñuy def consultation générale, dañuy dépister waale ñi nga xam ne soxla nañ spécialiste xool leen. Bu ñu demee ba am ci lu xaw a takku, ñu woo spécialiste mu ñëw fekk leen fi faj leen. Ku am cardiopathie mbaa nga am feebaru xol mbaa feebaru estomac mbaa ca nga xam ne Médecine générale rek mënu la arranger, dañuy woo ab spécialiste mu ñëw seet la. Bu jaree ay examen yoo xam ne examen yu sophistiqué la, ñu ko dañuy collaborer ak hôpitaux yu fi nekk yëpp nag, pour que ku jóge fii mën a dem ci ñoom ñu yeggalal sa faj bu ko jaree.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.